Kon Ahmed, maa ngi lay sant di la gërëm.
Bëgg bii nga bëgg yonent.
Alayhi salaatu wassalaam.
Gis nga ku yëgul, ku yëgul yëgoo, ku yéegul du daanu. Déggoo ma de. Gis nga yoo xam bi mu yóbbu du ay caaxaan, lu mu yëg la ci digganteem ak cofeelam ak alayhi salaatu wasalaam. Yëg-yëgu doomi aadama la. Ku yéegul nag dama ni du daanu.
Soppe na bi alayhi salaatu wasalaam. Ahmed Thiam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu waxtaan wi, wax rafetlu kàddu gi. Pareegu leen ndax internautes yi macha allah ñoom ñëpp ñu ngi captivé, ku si nekk yaa ngi bàyyi xel ci waxtaan wi, si ni ngeen koy satee, ñu ngeen koy partagé. Waaye sànq imam Malick Diop dafa am lu mu wax, am kàddu jaal bu mu yëkkati si soxna jaaga bi nga xam ni ñu gën ko xam si yaayu Wally Ballago Seck. Am na lu si cheikh bi waxoon, mu ni am na lu mu dund ak moom, ndax dem na fa, am na fu ko jaaga wan ni foofu lay toog di def ay dog ay salaatu ala nabi. Ah kon nag cheikh bi sit yëpp a ngi ñu ngi lay bàyyi xel, internautes yi ñu ngi lay bàyyi xel, ñun ñi si salle bi ñu ngi lay bàyyi xel, ndax defe naa ni ku dëddu tamit baax na ñu koy nettalil lu baax, di ko seddeel lu baax, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy nag sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam. Lan nga dund ak moom ba tey jii nga war ko mën a wax nit ñi dégg?
Gannaaw baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla, di julli ci sang-sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di jaale sama rak Wally Seck, sama rak, ndax bi ma koy xam mi ngi am 8 ans. Dama demoon këram seeti sunu papa Thione bi nu dëkkee Liberté 1. Maa ngi yor benn warukaay, benn BM décapotable. Wally di fo di fo di sànni xeer, imaam jël xeer ba doo ko sama pare-brise ba nag, pare-brise ba toj. Ma ñëw xool ko na ko waaye yow loo doon def ba toj sama pare-brise bi? Mun ma dama doon fo. Ma ne ko Yàlla nga yokk di yokk di yokk ba di may ay oto ci bàkke toj bi nga toj sama pare-brise bi, nangu bi ma ko nangu te bég ci bi ma ci bég. Wally nekk sama rak, ñu yàgg lool nag, torop lool lool. Muy ku tedd, ku baax, ku bëgg def lu rafet, ku bëgg def lu baax, ku fonk liggéey, ku fonk waajur. Sunu boroom yëkkati nattu teg ko, gisaguma ko, waale je suis convaincu, certain, persuadé à 1 milliard pour cent du def lu dul jël lépp delloo borom bi, du def lu dul wax benn kàddu alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax xam naa ci moom gëm Yàlla, waale ay waajuram def nañ ci moom nangu ndogalu sunu borom. Waajuram mama jaaga, dama dund ak moom li nga xamee ni dafa kéemaane, te loolu dund naa ko ak moom 6 ans. Wally yëgu ko, man waxuma ko, mama jaaga wax ko ko, musu ko ko wax. Bis leen ma sa toog, mu ne ma waaye yow mama de nee na da nga fa ñëwoon yaa 6 ans, léegi léegi lii uta waxoo ma ko. Man ko déet, man ak moom la woon. Dama ñëw kër ga seet si ko, Oustaz Khadim Mbay bi jàngal sama doomi alxuraan, mooy jàngal ay doomam alxuraan. Oustaz Khadim Mbay ne ma ah man de bu ma sañoon nga seet si mama jaaga, ndax ku fonk alxuraan la, ku tedd la, ku baax la. Ma ne ko sama yaay la. Bi ma demee seeti ko, def nan plus de 2 heures de temps. Bis boobu laa jàng ci moom lu ma musul xam ci moom, lu yéeme, mooy cofeelam dëgg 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 dëgg, cofeel bu mu am ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te man mii maa ko seede.
Te maa teg sama loxo ci alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi, Mama Jaaga bis boobu dee waxtaan ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba rangooñam tuuru dal ci dënnam, mu ne ma jugal ñëw ma am lu ma la wan. Ñuy dox ci biir kër gi, mu dugal ma ci benn néeg bi nga xamee ne amul meuble, amul lal, amul dara. Mu ne ma fii laay toog bis bu nekk di def salaatu ala nabi, di dund Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Junaha alayhinna fi abaihinna wala abnaihinna wala abnai ixwanihinna wala abnai axawatihinna wala nisaihinna wala ma malakat aymanuhunna wattaqina Allah inna Allaha kaana ala kulli shay'in shahida. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ci sooratu Ahzab suñu borom moo ni moom ak ay malaakam ñi ngi ànd di julli continuellement sans arrêt ci Seydina Muhammad.
Moo tax Mama Diaga, Moo tax Mama Diaga Ahmed, li nga wax nii, ma voué ko un respect sans précédent.
te sëlmal ci moom.
Ma fonk ko bis boobu nag. Am lu xew ca néeg ba, ba mu waxee loolu ma aalu, am lu ma def, ma ne ko nag lii man yow sunu borom ñu tënk ko. Moo tax bi ñu dawee dem 6 ans, sama rakk ju tedd ji waal ñu ne mooy mama de nee na ma lii ak lii ak lii, man ko waruloo ko woon wax sax, ndax lenn ma miirloo, lenn ma dofloo, lenn ma jaxase. Maa ma ne ko dafa jeex takk, dafa jeex takk, dafa sëy ci bëgg rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Dinaa ko seede àdduna bi yépp, sama xel dafa dal ci moom ci lenn kese kundum kot, ndax mën naa waat bàkki livre le sauveur. Mama Diaga bëggul woon, fonkul woon, julliwul woon, yaakaarul woon ku dul Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Yal na ko borom bi yërëm, yal na ko teeru, yal na ko sang-sang yi wan borom këram ak doomam muumi, ñoom ñëpp ñu jataay ak rasulillahi alayhi salaatu wassalaam, ak suñuy waajur, ak suñuy maam, ak suñuy rak. Yal na Yàlla jël jataay bi rus ci Muhammad rasulillah alayhi salaatu wassalaam, yërëm humanité bi, jéggal humanité bi ci daraje laa ilaha illallah seydina wa maulana Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi jaale adduna bi, Sénégal particulièrement, umma islamique bi, maa ngi jaale mbokk yépp, wala maa ngi jaale bépp jullit, ndax l'islam yéen a ko wax, comportement la, attitude la. Benn jullit bu nekkee ci finna, jullit yépp nekk nañ ci finna. Benn ji jullit bu amee tiis, ñépp nekk nañ tiis. Kon ñu ngi wax Mama Diaga Rasoul, dénk nañ la, bàyyi nañ la ak sa soppe bi Seydina Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.
Ñu bokk defandoo ko Faatiha fukki xul wallaahu benn ak mbooleem néew bu jiitu.
Fatiha fukki xul wàllo ak benn ak mboolem mi néew yu jiitu.
Gàmmu 2018, imam Waly, gàmmu gun def day ñëw Almadi gàmmu ko ñun ak soxnaam su tedd Chérif Chérifa. Gàmmu 2018 ma tourné gis Waly, tourné gis Mama Diaga, ma ne ko mama da nga ñëw? Mu ne ma xamoon nga ni suñu waxtaan ban waxtaan ca néeg ba sa gàmm gi dinaa teew.
Mbaam ba nga xamante ni dafa àndoon ak waa asxaabul kahf, mbaam ba suñu borom dafa ni mbaam boobu bokk na ci mbaam yi nga xamante ni dañoo texe. Dama jum xaj ba, macha Allah, kalbu ba. Jërëjëf oustaz. Ñaari mbaamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu tax mu juum. Ñaari mbaamam yi it suñu borom nee na mbaam yooyu dañuy texe. Waa mbaam yooyu lu leen jural texe? Ànd ak ku baax. Kon ndokk ba ñu ànd ak Seydina Muhammad.
Bismillah, joxal oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf soppe nabi alayhi salaatu wasalaam, day jox
Fa mu ko yëkkati dafa kawe torop, fa mu ko bàyyi dafa kawe torop. Ci man mii nekk taawam ma wala ñëw yëkkati relève bi du yomb. Ñun macha allah ñeentu góor leen macha allah. Bis bu ne ma ni El Hadj Malick Diabou Seck boo jëlee alxuraanu karim Baqara ba Naasi jaar ci fu la neex, sunu waajur El Hadj Medoune Thiam da ko dénk Ahmed roof ko ko. Waaw, wax naa la ko. Jataay bi yaa 3 mois dama ko woo téléphone na ko Ahmed, mu ne ma naam, ma ne ko damaa bëgg def émission boo toog ma toog ndax musul am. Ma ne ko musul am, nga toog ma toog, te dama bëgg nga toog ma toog ñu waxtaane ki tax ñu am patron wu patron wu patron wu patron yi, Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Xam nga Ahmed, équipe de football, déglu ma bu baax Malick, équipe de football ku nekk am na fun la classé. Des fois nga jóge fin la classé dem feneen, des fois nga gis défenseur bu dugal but, et pourtant fan ko teg mooy toogal défendre, loolu lañ ko sant de. Góol ba des fois nga gis góol bu yéeg ci kaw ba dugal but, wala sant ñu ko de, ndax bu ñu defee contre attaque moom xam naa dañ koy match ba ca topp du dugg. Ahmed dañ ko branché jox ko law anzalna haazal qur'aana alal jabali la ra'aytahum xashyan mutasadiyan min xashyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruna. Bin la joxee loolu man nag ma dellu dama ne Ahmed El Hadj Malick dañu ko yow dañ la jox siru law anzalna haazal qur'aana alal jabali la ra'aytahum xashyan mutasaddian min xashyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Moom man El Hadj Medoune bi mu séddalee ba pare mu ne ma yow loo bëgg ci mbir mi, man ko man bàyyi maag benn kese kundum kot. Mu ne ma ban, ma ne ko bëgg Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax waaw ba nuy toog di def maa ngi toog Mouhamadou Mokhtar macha allah ñu jox ko siru lasraar, loo ko wax ci chiffre mu addat ko jox la ko ci lépp. Ñu am ki nga xamee nag mooy sunu sang ñun ñëpp, moo ñu gën ñun ñëpp, mu ngi tudd Mouhamadul Moustapha. Xam nga loolu luñ ko jox moom Teddaange lañ ko jox.
Lu xaaj Medoune jur moo ci gën. Sunu doomu baay la, ñetteelu ma ko jur.
Teddaange lañ ko jox, teddaange.
Koy Mouhamadou Moustapha.
Moustapha dafa tedd, ñu jox ko Hakim, mooy la sagesse.
Waaye léegi Cheikh Makhtar laa koy wax. Ngir lan? Uufu bu mu uufu ci kanamu Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam. Yal na Yàlla guddal sa fan. Makhtar, nit ku baax nga. Loolu dafa yàgg ba ma la xamee laa wax ca télévision ak rajo. Laa la xam nga yor jikko bi. Mën a rafetal. Am yar, am reconnaissance ci nit. Te man xam naa ni sa cofeel ci sëriñ bi lu wér la. Sa cofeel ci cheikh bi bu mbokk dàqoo lu wér la, loo gëm la. Yal na Yàlla guddal sa fan. Gis nañu taxawaay bi. Pape Mbuub, jottali naa la ngërëm ak cant. Macha allah, sa toogaay rafet na. Wuutu nga fi tey nabien yëpp, parce que cheikh bi Sénégal yëpp kuy nabien rek soppeem nga. Kuy nabien yaa ngi ci biir kër gi. Waaye tey wuutu nga fi mboolem tàggkatu yonent yi. Ahmed, encore une fois jërëjëf. Gis nga sa waa ji, bu leen tiit, bu leen jaaxle. Fi mu jëm dafa yàgg. Gis ngeen xale bi Saliou, damay firi ba yàgg mu yëkkati xaalis jox ma ko. Mi ngi nii sam poos. Billahi lazi, moo tax bi nga koy laaj yëgoo ni yaa ngi koy laaj, dafa rocc xaalis ci kalpeem jox ma ko. Ma jàpp ni am na loo yëg. Mën na am man mi doon wax moom li mu yëg ba génne man yëguma ko. Waaye li nga joxe yàlla nay sa caabi aljanna. Gis ngeen kii toog sol lu ñuul lii mooy kan? Cheikh Moustapha taaru murit. Non seulement xoola sañse bi, murite gi, waaye alxuraan ci poos bi la ko def.
Lu ñu sumb mu yeggale ko. Xasiida sëñ Bamba bu ñu song mi ngi koy woyantu.
Macha Allah, macha Allah, dafa tedd dëgg la, Yàlla
Ñu ngi bég di kontaan di gërëm mboolem ñi nga xam ni ñëw nañ fi.
macha Allah, macha
Cheikh bi dina ko wax, waaye ñun ñu waxal ko ko. Damay wax ni yéen li ngeen def si di fi ne yëpp ak mboolem banqaas yi ñu àndal, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam, yal na Yàlla guddal sa fan. Li yonent bi waxoon waaja
Alayhi salaatu wassalaam.
daa ñëw ne ko bëccëgu weeru koor dama juubu. Mu ne ko noo def? Mu ne ko dama ànd ak sama soxna.
Tey ko
Waa léegi Malick, ñaata weer la war a fay?
day fay.
Day fay
ñaata weer waxu la bi
de, waxuma la bis de, 2 mois boo fi jógee yóbbaale ko.
Léegi ñaata weer la war a fay? Maxu de kon li mu yor ci ay weer.
Ku juubu ci bëccëgu weeru koor, waxuma sa soxna de, même boo tayoon lekk ko 2 mois.
2 mois.
Waaw, léegi nag da ngeen may laaj, xool leen yonent bi ki mu sopp, borom yërmande gi. Waa ji ñëw ci yonent bi ne ko damaa juubu, yow nag yaay sayyiduna Muhammad, yaay xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin, yaay yaakaari jaam yi, loo may digal?
Alayhi salaatu.
Yonent bi ne ko il faut nga woor ñaari weer. Mu ne waa ji ne ko man benn weer lañ ma sant, ma am problème mu benn weer matalu ma ko, nga mëg maa wax ñaari weer. Ku mënta sottal benn weer du régler ñaari weer.
te na génne kër ga, na génne soxna sa ci kër ga su koy fay, kooku bu mu ko jegee
Mënuma loolu. Ne ko mënuma ko, ne ko mënuma ko, du ma fay ndax mënuma loolu. Benn bi Yàlla santaane laa juubu, ñaari weer yi ma nar a fay mënuma ko, seetal beneen solution. Boobu solution yeneen amul. Jibril na jay ñëw ne ko nee ko kon na lele 60 miskin,
Na leen jox
na leen jox ñu dund, dund bu mat sëkk. Itaamu sittiina miskin, 60 miskin mooy 60 miskin. Da nga leen di jox ku nekk, boo doon misaal 60, boo doon misaal tey fii benn miskin bu ne di nga ko jox. Sa waay ngi laaj ñaata lañ leen koy, ñaata lañ koy jox de.
Pap moo la wax maama kan la kan mooy laaj.
Papa moo may laaj ñaata lañ ko war a jox. Waaw kay Pap, danga ko Pap kontaan naa waaye leer na nañ wallaay.
Ah waaw. Internet yi sax ñu ngi laaj.
Waaw, kon da ngay joxe 60 miskin.
Waaw.
Miskin mooy li kii doon wax sànq, mooy koo xam ni moom bu amee ndékki su paree day sal dàllam pour wure añ, looloy miskin. Faqiir nag mooy man mii am naa dépense su ëllëg mais bu gannaaw ëllëg wóorul.
ñun ñii
Ah yow ci nga bokk. Wala ma am bu weer mais bu ñaari weer wóorul. Ah ci nga bokk. Kon ñooñooy faqiir. Kon nag
Léegi ñaata nga ko war a jox moom dafa war a leer waa
waaw kay, xam nga Malick Ndiabou nee na naa leeral ñaata laa war a joxe.
kaaw jiw bi.
Waaw kay, kaawu juubu bi.
Waaw, 60.
Léegi nag ànd ak sa soxna ak lekk ci bëccëg gi tey ko ñoo tolloo looy fay.
Waaw, d'accord, 2 mois.
Waaw ñoo tolloo, parce que lan moo tax mooy soxna si yaa ko moom lew na la, mais weer wi nga waroon xormaal. Lekk gi yaa ko moom lew na la, mais weer wi moom nga waroon xormaal. Ndax la preuve mooy bu fekkoon da ngay fay koor, da ngaa am boru koor di ko fay, da ngaa leb benn fan di ko fay, nga woor ba 14 heures nga tey ko dog ne damaa sonn mënatuma continuer, doo fay ñaari weer, doo kafaara, da ngay bàyyi ba ëllëg nga wooraat, parce que bis bi du weer, du weeru koor.
Looy fay? Looy fay?
Parce que shahru ramadan allazi unzila fihi alquran moo am valeur, alquran moo valorisé weeru koor ak sayyiduna Muhammad. Léegi nag waa ji ne ko kon ma wax li ngeen war a joxe,
Waaw kay,
da ngay lele 60 miskin parce que mënu leen a woor ñaari weer.
60.
Yéen ñi may seetaan, 60 miskin ngeen di jox añu, maanaam ndékki, añ, reer pendant 30 jours.
muy 2 mois di 60 jours.
Waaw, loolu yomb na.
2 mois bi tamit ndekki añ reer pendant
Ah waa ndékki, añ, reer pendant 30 jours mi ngoog, leer na.
waaw. Ngay jàppee ba woor ndekki añ reer.
Ah maa ngi dem ma daaneel ci loolu.
Waaw,
Waa ji ne yonent bi yoruma,
dëgg la.
yow nee nga ma lele. Waa ji ne ko yoruma. Yonent bi ne ko waaw yow mënoo woor mënoo lele. Mu ne ko mënuma woor mënuma lele.
Amaan na beneen solution.
Yonent bi ne ko kon toogal. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbar xam nga leen soppe Serigne Mouhamad Abdallah Thiam, Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam, soppeem bi kenn du ko jublu di delluwaat te sa aajo fajuwul.
Maa qaala
Xoola waa ji mën nga ni
maa qaala laa qattu illa fi tashahudi.
Nee na amul kenn kuy ñëw ci moom wax ko soxla mu delloowaat la te fekk la nga do xale bii maag moom matagul 2 weer la ñu jógee ndoo Maroc.
Rangée bi man rek ñëpp ay
Sama rakk la, xale bu baax la, bëgg ma lool te Yàlla tax. Sama xarit Thierno Alxaaji Malick moo tax ma xam ko, ma ànd ak moom tukki. Lu ma mënta def ci tukki ba moom laay jox micro mu def ko. Bu nee reddit.
May na ma sama chance de.
Waaw, bi ma koy may chance dama ne leen dafa mën,
Da ngeen may sens.
dama ne leen dafa mën, du ma ko nëbb ndax su ma ko feeñalul du feeñ. Ma ne ko kaay lu mat 200 nit a taxaw, ma jox ko micro ne ko da nga mën kay. Waaw, xale bu baax la Cheikh Tidiane.
Ëllëg yooma xiyaam, oh, kenn ku ne sunu borom ba nga ñëw ba nga waaye oh alaay salaatu wasalaam dana jël étoile bëgg rasulillahi taf sa jë ci leer rasulillahi.
Wuyu ma caméraman jël ma s'il te plaît.
Demal.
Direct, jël ko direct. Direct ko.
Gis nga nit suñ ko dóoree bazooka, waxuma pistolet bu simple de, waxuma ñu jam ko paaka de, ñu dóor ko bazooka, nu muy def?
Mooy biy tas. Day tas.
Bruit bu ndaw la ñuy dégg wala bruit bu fort?
Fort.
Gis nga nit soo xamul mayam fu mu toll, da ngay maanu ci moom. Ñoo bokk ndey ak baay ci zahir, waaye du ñun duñu moom,
Ndeysaan.
suñu sang la. Bëgg bi mu bëgg alayhi salaatu wasalaam ba suñu ko tuddee mu tàqali kook sagoom, bu mu jaaxal kenn. Man gis naa koo xamante ni équipe am moo dugal, mu taxaw ne lu ko yoxuloo, un simple but, un simple but moo ko yoxuloo. Gis naa ku tëccu ci oto, baaraam bi dagg, yax bi damm, mu yooxu ba mel ni xale. Lu ko yooxuloo? Douleur. Gis naa ko am naqar, gisatul doomam mi yonent Yàlla Yuusuf, di ko jooy ba gumba, lekkatul naanatul. Te boobu am na koo xamante ni moo faat doomi boppam, te mi ngi lekk mi ngi naan ak conscience bu tranquille. Lii muy yëg ci alayhi salaatu wasalaam, man lu ma fekke la, lu ma xam la, ndaxte jaaxal na àdduna. Ku ko seetaan ñu filmel la ko, wan la ko, da ngay xam ni kii day am benn période boo xamante ni du nekk. Alayhi salaatu wasalaam bii muy wax, poids bi mu am ak bu kaneen wax poids bi mu am, Yàlla dafa def rafaa darajaat. Cheikhul Khadim su jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkul ak man mu ko def, bokkul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko def, bokkul ak Yàlla bu ko def. Cheikh bi, foo jëlee alayhi salaatu wasalaam bi nga baaxoo fan yi te Yàlla rek tax, sa digganteeg yonent bi, dama bëgg dimbali ñi nga xamante ni comprendre wuñu mbir. Soo ko comprendre ba xam ko, danga koy respecté. Foo jëlee alayhi salaatu wasalaam bi te Yàlla rek tax? Cheikh bi ku am zuhdu la, dafa nëbbu. Cheikh bi ku lewet la. Mbir dina nëbboo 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 nëbbu ba dootu ko gis, waaye dinaa taal lamp ba nit ñi xam la, ndaxte xam la njëriñ la. Billaahi li may wax dëgg la. Man personnellement daf ma jaaxaloon, ànd ak li may bokk ak moom ndey ak baay, daf ma jaaxaloon. Ma doon am benn regard boo xamante ni de loin naan mais kii moom qu'est-ce qu'il y a, moom mooy kan, kii li muy dund nii lan la?
Ndeysaan.
Ma tëdd di nelaw, barki alxuraanul karim, ndax li may wax ni ëppul.
Rawal rawal rawal.
Déedéet, tey bisu bége la.
Anka ëppul.
Waaw, waxal waxal.
Waaw waaw waaye
Tuuti rek, tuuti rek.
Bàyyi noonu.
waaw, len daal xam naa ko, liggéey bi ma koy liggéeyal ak ku koy liggéeyal di nga ci am yokku, ndaxte man tëdd naa di nelaw bésu gàmmu, ñu gàmmu ba pare, Almadi ma ñibbi tëdd. Wallahi azim, gént ñu jox ma benn manque. Bi ñu ma joxee manque bi, ñaari nit su ngeen bokkee ndey ak baay doo ko nangul, parce que da ngay xam jeunesse am, wala nit su nekkee sa jëkkër ñaari doo ko nangul, ndaxte dafay nekk sa jëkkër, ngay gis ay faiblesse am ak ay matadem. Ñaari nit su nekkee sa doom doo ko nangul, parce que da nga naan bërki démb la judd, maa ko doon laab. Jege kiiraay la, mbir su la jegee du doo ko gis. Nit sax soo jëlee dara taf ko ci kanamam dootu ko gis. Lam yazidhu lkashfu l itaa yaqinan bal huwa shamsu ma alayhi l itaaw. Moom laa leen wax, mu ne suñu muri woon juróom-ñaari kiiraay yi nekk asamaan, muri juróom-ñaari suuf, nee na ba mu jàkkaarloog suñu borom comme nii ma jàkkaarloog yow, nee na effet jàkkaarloo boobu du yokk dara ci gëm gi mu gëm ne Yàlla am na. Allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xamante ni dañoo gëm ci kumpa.
Gëm ci gëm point.
kumpa Te gisuñu. Léegi nag man ki nga xamante ni tey comprendreul, parce que cheikh bi dafa yéeme. Gis nga may suñu borom su la mayee ba may ba yéemewul, may ba réyul. Cheikhul Khadim ñëpp la yéem. Ku Yàlla dimbaliwul doo ko mën a topp, parce que ay mayam dafa jéggi dégg dégg doomi aadama. Ma tëdd di nelaw, ñu jox ma benn manq, ne ma ëffal manq bi. Ci gént gi ma après gàmm bi nu gàmmoo ba fajar gi jot, ma yegg kër ga tëdd, gént ñu jox ma benn manq boobu. Fekk na dama doon interrogé wu ci sujet mu jaaxal ma, ndaxte bokk ak yow ndey ak baay du tax ma topp la. Ngay nit ku ñuul, may nit ku ñuul rek nga woote ma ni ku ñuul la, ku ñuul laa rek naa la topp. Non, man conviction lay toppe nit. Li tax ma topp ko, ay tegtel yu bari laa ci am. Biñ ma joxee manque bi, ne ma ëffal manque bi, ma ëf manque bi. Ñu ne ma ëffaatal manque bi, ma ëffaat manque bi ci gént gi. Ñu ne ma manque bi nu mu def, ma ni dafa yokk volume, évidemment manque soo ko ëffee day yokk. Ñu ne ma ëffaatal, ma ëffaat, manque bi rëy ba jéggi dayoo. Ñu ne ma léegi lan moo yokk manque bi, lan moo tax manque bi gën a rëy? Ma ni ci gént gi li tax mu gën a rëy mooy dañu yokk air bi. Saa yu ma yokkee air rek manque bi gën a rëy. Ñu ne ma cheikh bi noonu la mel ci yéen, waxtu wu yokkoo rek ngeen yokk. Yokkute bi nag ku ko teg ci alal wala oto juum nga. Cheikh bi bëggul dara, moo tax day nax nit. Bëggul dara, bëggul oto. Këram bi ci Almadi am na piscine, billahi mosu ci sangu. Man paccax paccaxe naa ca ba tàyyi maag sama njaboot, mosu cee sangu. Bëggul dara, du jonga bu rafet, du oto bu rafet, du bubu bu rafet. Cheikh bi bëggul kudul alayhi salaatu wasalaam. Question bi ma ko posé nag, ne ko alayhi salaatu wasalaam bi foo ko jëlee, maa ngi koy ñaan mu baaxe ko jaamu Yàlla yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mais pour ne pas génn sujet bi, dañu waxtaanee teraanga.
Jàpp aljanna nga jëm. Pambuub maa la ko wax, am na loo xam ni ku seen nit mu koy def bul werante, dee moo ko teree dem aljanna. Maa ngi ciy jaar di ñaanal sunu yaay ju baax Adja Jaaga Fatou Kiné, yaayu Waali Seck, dem na barzaq tey, yal na teeroo aljanna. Jigéen ju baax ju ñu waxal lu baax ci réew mi, ñi ko jege ñëpp xam nañu ko, yal na ko Yàlla teeroo njéggal. Mouhamed Abdallah Thiam, nga baal ma loolu, ndax yow rafet na, ndax yow ñëpp nga jaboote, yow ñëpp nga jaboote, yow ñëpp sa njaboot lañ. Kon bu lii xewee dal ci sa doom, dal ci sa njaboot, dal ci sa soxna, daañu ko massawu.
Te it waajuram boobu dinaa ci ñëw. Kër ga mu dëkk dafa am benn néeg bu ma demoon mu dugal ma fa.
Aha.
Du fa def lu dul salaatu ala nabi.
Ah, loolu jar naa xaar, jar naa déglu. Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam nee na njaal mii ma joxe dana ci ñëw moom, ndax nee na am na loo xam ne dana ko révéler te moom moo ko gis, moo ko dund. Pambuub tabe koo seen mu def ko aljana la jëm. Tabe nag boo ko tuddee, li nit ñi di jiital mooy xaalis. Xaalis tab la, mais am na loo xam ne tabe la. Maxtaar nag xaalis moom dafa tiim tab yëpp kaw.
Waaw, mais xaalis a tiim yëpp. Nit mën na tabe ci xam-xam te du tabe ci alal. Moo tax koo seen mu tabe ci alal, Yàlla ne alal dama ko cumuler, dama ko codifier ak imaanu billah. Ku jël alal, ku tabe ci alal, da ngay am imaanu billah. Dem leen suratu xasri, wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Oustaz, defe naa noonu la. Yàlla ne ku ngeen seen mu tabe, nee na bu leen werante, am na imaanu billahi, te ko am imaanu billahi aljana nga jëm. Parce que Maxtaar, xaalis foo ko yónni caabi la, foo ko yónni da koy tijji, waaye fu mu tijji damm fa, bu tijjee day dem, da ngay wutiwaat beneen caabi. Mooy alal lu mu def jeex na, loolu da nga koy romb defaat leneen. Loolu moo waral waaja ba mu bëggee xaj bi lool lool lool, tax ko xaj bi, nga xam ni moom xaj bi rek fu nit ñi jëm moom day ànd ak xaj bi. Léeg-léeg muy dem jumaa yóbbaale ko ba ci buntu bi gaare fa, nit ñi mujj ne waaw kii daa ànd ak xaj ba mujj xajee, ngeen baal ma. Waaye moom boobu fekk na mi ngi taxoo xaj bi, ndax li ko xaj bi di taxawu, xaj bay sàmm, xaj bay toppatoo njabootam, xaj bay toppatoo lépp, muy defal xaj bi ravitaillement boo xam dafa am ñoo xam dañoo mujj iñaane xaj bi. Mu dee, mu ne doom yi sangal leen ma ko, ñu sang, mu ne sang leen, ñu ne ko papa kii xaj la de, mu ne sangal leen ma, ñu sang, mu ne jàppoo leen tey wax laa ilaha illallah, sëg ya la jëm. Ñu départ jëm sëg ya, am ñu ne waaw kii est-ce que doful? Mu ne xaj bi moom buñ ko defalee laa ilaha illallah terewul laa ilaha illallah moom wér na, suñ ko ko defalul terewul laa ilaha illallah moom wér na. Ne waaye wax leen rek laa ilaha illallah moom wàññiwul dara. Ñu yóbbu ba sëg ya wàqi suul, mu wëlbatiku, am ku dem ci ilimaan bi ne ko diw Malick Njabu Sekk xam nga ko? Mu ne ko xajam bi mu yoroon dee na, sang na ko, yóbbu na ko nag ca sëgi jullit yi, suul na ko fa. Mais xam nga lu ko ilimaan bi wax? Non non, wool leen ma Malick Njabu. Ñu woo Malick Njabu, ilimaan bi ne ko ndax da ngay fo lu tol ni xaj nga koy yóbbu ci sëgi jullit yi, ak lu jar suul xaj ci sëgi jullit? Mu ne ko xaj bee ma ko santoon. Ilimaan bi ne ko yow da ngay fo, danaa la teg daanu sharia. Mu ne ko déet waay imaam. Mu ne ko waaw, ndax da ngay fonte diine ji, da ngay foye diine ji. Mu roof loxoom ci poosam génne 500 000, ne ko xaj bee ma waxoon nit naa la jox 500 000 bi. Mu ne ko man mii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ ko defal fatiha ak ñetti lixlaas. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko kii xaj bi ci xitmiir la bokk. Waaw, ne ko xaj bi xaj yu ñu war a ñaanal la. Pour wan la ne la tab yëpp baax na, mais bi xaalis mën a def benn mënu koo def ci tab. Mën ngaa tabe lool ci xam-xam waaye doo am koo jàngal, ndax sa jàngi neexu ko. Su ngeen gisee gars yi mën a déglu Mouhamed Abdallah Thiam, cheikh bi dafa wàcce waxtaan wi, cheikh bi da koo wàcce. Su fi nekkoon yéegal ko ca kaw a kaw, Malick Ndiabou Seck day seeti keneen, danaan bii kawe na ma. Waaye pam bu waxee intellectuel yi dégg, bu waxee arabisant yi dégg, su waxee ñi xamul dara jàng, looloy un vrai pédagogue. Léegi nag Maxtaar, kon xanaa diine xam nañ mooy lan, xam nañ luy diine. Diine mooy fexe ba am jikko ju ñu tudde tab, ndax yonent bi nee na ku bëgg am diine da ngay tabe.
Dinañ ñëw si li nga xam moom mooy teraanga ak xewal. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Da ngay écho foofu rek.
Waaw.
Dañuy ñëw si teraanga ak xewal. Bu ko defee ñu jox ki nga xam nag moom mooy Ahmed Thiam. Am na sànq fu Pape Mboup Rasoul bu Serigne Saliou yëkkati woon.
Na ko yëkkatiwaat.
Mu yëkkati waat.
Fa da qawla alkuffaari asaabathum jinnatun wa ma huwa illa min jahannama junnatun. Muhammadul Bushayri wax de. Waaw waaw, Muhammad sa soppe bi. Moo tax lii ñuy wax ni tombe waral ay gaaf.
Mama Jaaga bi ñuy wax, su ko Yàlla baaxalul woon tey Mouhamad Abdallah Thiam du bàyyi ba mu nelaw mu woote, tombe mu woote.
Loolu yéen kay.
Dafa tombe, moom taxu ñoo woote. Bi ñuy woote ruwam dogagul, publicité bi daw na, Yàlla jël ruwam tey tombeeg mam moom mu séq ak Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam lu toll nii.
Déedéet.
Li muy
Tey maam tey la lan? Tey la lan, ban date? La 20.
tey le 20.
Kon ñu jàpp ni Mama Diaga nitu Yàlla. Laaj ma lu tax.
Ndax lan?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bopp bi déedéet, bopp bi 20 ba jaawa ci ne. Tey la 20.
Ah, wa laysa fi rasi haadina wa lixyatihi 20 bayda isma ji abi shabami.
Waaw.
Sa maam Seex Seydi El Hadji Malick a ko wax.
Tey radiyallahu taala anhu. Ñu ni tey la 20 bu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Mali Jabu Sekk Rasul, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga gane àdduna la 20 avril.
Waaw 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 waaw.
Kon tey la 20. Demal imam.
Pour wone ni bu amul woon cër Yàlla du dajale loolu.
Déedéet.
Law lam turid nayla ma arju min talabin min faydi juudika ma allamtani talaba. Imaamu Manaawi moo ko wax. Nee na Yàlla su ma narul woon a may du ma wax ma ñaan ko. Nee na li mu gëm mooy ku ñaan Yàlla Yàlla may la.
Dëgg la.
Ruum dem tey tombeeg ñun ñu woote, ndekete séq na ak Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam wax ak moom ci jëmmi ki waral ñu woote tey ba rangooñam daanu ci suuf.
Barki Muhammadu
Jooy dellu si nañ ca jooya.
Dama ne kon Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam, gis nga yuuxoom bi, ku ko def ku dul moom am lu xew.
Wallahi lazim. Mais la ilaha illallah.
Ah waaw, ku ko def ku dul moom da nga xam ne def nga looy toppandoo. Déedéet, bii dafa naturel.
Waaye alquran bi ñu ko wàccee ci montagne, montagne ba nu mu def?
Daanu.
Montagne.
Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin sax.
Kon alquran xajul ci dënnu nit.
Déedéet déedéet déedéet. Moo tax sayyiduna Muhammad
Wallahi.
Muhammadul Bushayri nee na ñett la fi taxawee. Ñu ne ban ak ban? Mu ne jazaa'u mutiihi, ñi koy topp te bëgg ko mel ni Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam ak fondation Kër Rasoul. Ñu ne waaw, mu ne sopp gi ngeen sopp sayyiduna Muhammad may na leen aljanna ëllëg.
Wallahi lazim.
Wa laysa li amalun, seen maam Alaaji Malik moo wax, alxaaka yaa amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami. Sa maam Seex Alxaaji Malik ne aji naa Màkka ba Màkka jafe, taalif naa ci yonent bi, jur naay doom, yar naa, jàngale naa, waaye nee na li ma gëm benn mbir laa am bu may yaakaar ëllëg yowmal qiyaamati, mooy sopp gi ma sopp sayyiduna Muhammad.
Malick Diab la yëkkati ci Alaaji. La ilaha illallah sayyidina Muhammad.
Jazaa'u mutiihi jannatun wa xariirun. Mu ne nag bu dee ñi ko noonu, fa da qawlal kuffaari asaabathu jinnatun. Nee na ñi ko noonu dañ ko jàppe ñoom benn jommalekat. Ñi noonu yonent bi lum def duñ ne eskay, dañ naan day jommale. Xam nga li xew keroog Almadi, ku njortu da ngay defi ni ay jinne ñëwoon. Ah, mbaar xam ngeen ni jinne yi ñëw nañ.
Waaw, bu wér.
Fu ñu wootele yonent bi ñëw nañ. Gis ngeen borom musóor yu gudd yooyu ngeen seenoon te xees lool, jinne yaa ngoog.
Yokk ci malaaka yi.
Oustaz Malick, kër gi daa am benn problème bu fi xew. Du ma feeñ nag, bëgguma dugg ci cadre.
Waaw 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 waaw.
Photo bi Cheikh bi teg nii,
Photo bi cheikh bi teg nii, waxal.
doomam Rachid daa tëdd ci kaw di nelaw.
Waaw,
Loolu la nit ree bay bëgg dee ci cour bi. Rachid jékki-jékki léegi wàcce photo bi, ñëw ci yaay ji ne ko: "Maman, c'est toi qui m'as appelé me demandant de ramener cette photo en bas." Yaay ji ne ko: "Daan fu ma la woowee?"
allahu akbar.
Loolay problème bi xew ci biti. Yaay ji ne ko: "Man fu ma la woowee?" Mu ne ko: "Maman, c'est ça que j'ai entendu. Yow yaa ma woo ne ma indil photo bi, wàcce ko ci suuf." Te dafa gàddu photo bi wàcce.
Photo bi mooy photo kan?
A Cheikhul Khadim mi bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Ñuy waxtaane sayyiduna Muhammad.
Ku yenu lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin. Aw doxin bala taaro faw mu doon lu naturel ci yow. Aw doxin bala taaro faw sama sang ba, aw doxin bala taaro faw mu doon lu naturel ci yow. Aw doxin bala taaro faw
Mu doon lu naturel ci yow.
Ku yenu lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin.
Dëgg la,
Ku yenu lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin.
dëgg la.
Aw doxin bala taaro faw mu doon lu naturel ci yow. Aw bala taaro soppey na bee saw doxin dana taaro ndaxte daa naturel ci yow.
Doxin ba mu dal saw doxin
Doxin bala taaro ndax Sëriñ Tuuba ku mu dimbali ba xamal la ci jëmmam ji doo ko wute te.
te daan bilaay doo ko teete,
Sëriñ Tuuba ku mu dimbali ba xamal la ci jëmmam ji doo ko soreete.
bilaay doo ko sore,
Mbàkke Balla moo gën a neex lem bilaay.
bilaay tey ku ko xas ñam,
Sama sang ba moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas ñam,
Lay lay la la moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas,
Sama sang ba moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko
Wax leen ko ca kaw moo gën a neex lem bilaay. Lay lay la la moo gën a neex lem bilaay. Wax leen ko ca kaw moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas,
Mani sa sang ba moo gën a neex lem bilaay.
ay tey ku ko xas
Wax leen ko ca kaw moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas ñam,
Mani sa sang ba moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas ñam,
Ahmadul Xadim moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas
Sëriñ Saaliw moo gën a neex lem bilaay.
tey ku ko xas,
Mani sa sang ba moo gën a neex lem bilaay. Ay ku ko xas ñam xam ne ki lee dàq lépp kenn du ko weccoog lene moo gën a neex lem.
bilaay
Ay ku ko xas ñam wallaay xam ne ki.
xam na ki la dàq lépp gën a du ko wecceeg leneen.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Pape Mbuub Rasul, jazakumullahu xayran.
Neex na Yàlla, neex na yonent
Waaw,
Pape dafa juum,
wallaay lazim
ah, Pape Mbuub
Pape dafa juum,
gàgganti ko.
lu mu def cheikh bi?
dafa juum. Dafa ni moo gën a neex lem ci xasida bi, dafa ni ko bëgg Rasul alayhi salaatu wasalaam moo dàq lem bu nu suukar.
Aha, ew way samba, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lem rek buñ ko suukaree jarul ñam, xalaat ko rek. Lem bu ñu suukar jarul ñam, xalaat ko rek. Cheikh Mouhamad Abdallah, lem bu ñu suukar jarul ñam, xalaat ko, xam ni neex na.
Ku baax kii laaj ko nu mu tudd.
Sëñ bi yow nee nañ noo tudd? Sëriñ Saaliw. Waaw waaw, sa waaye ngi déglu ci suuf li nga nekkee.
Kenn du yow. Ànd gi nga ànd ak Pape Mboup rafet na.
Maa ngi laaj, xanaa internet yi war nañoo kontaan. Dëgg-dëgg guddi gi cuub nañu ko, waaye nuroo naag Sayyiduna Muhammad. Balaa ñoo ñëw ci Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam mu war a waxtaane nag li des muy teraanga. Lan la ñu waxoon? Diine, teraanga ak xéewal. Wax naa diine, Ahmed wax na diine, teraanga des. Damay conférence waaye dañ koy def stylo gàmmu, waaye waxtaan la 10 minutes nag moo des ñu jébbal sëriñ bi. Xam ngeen teraanga, Maxtaar, bi nga bëggee jabar benn nga am, yal na nga fa yàgg. Man nag yal na nga fa yàgg. Ñu dem foofu buñ fa taxaw. Waaw kay, dafa am ay garde corps yu fi ne. Rasulullah seen maam Sëriñ Bamba xaadimu rasul ci teraanga. Sëriñ Bamba ne bañu ma ko tëkkale rasulullah ak sawaay, bañu ma ko, mais Sëriñ Bamba ne bul ko indi yonent bi, da ngay xeeb sawaay, fekk sawaay baax na. Déggu leen ma de. Borom portale bële, góor gi taawloo Moustapha caatloo Murtada, borom ayassa minnillahu inda jeewal iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Sëriñ Bambaay wax nee na iblis topp na gaa yëpp ba mu des man. Tund jeewal laa waxe yaa wali yu secret bi rasulullah ma ko jox, iblis toppatuma. Borom tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Borom lakazun ca koor ga, niyatun saakun rayas, borom xakkajun jukkatun saakun mayas, borom sun daaraka dahran anil akdaari yaa baaxiyan kawnuka lii jidaaru, borom lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Bàyyi sëriñ ba, bàyyi sëriñ Saaliw Mbàkke, borom got ak mbuur.
Sant ku fegal ba noppi ndabam ba fi kuy tal bërësi ndawal.
Ku def nii ci sëriñ Bamba jëme ko ci rasulullah.
Waaw, sant ku fegal ba noppi ndabam ba fi kuy tal bërësi ndawal fooy
Xam nga murid nag moom, xam nga yow il faut ma lekk sa xaalis.
njum te gënul rëy ku jëfe li le Rawatina toog di xaar bañ koy foye.
Jërëjëf, waaw waaw.
Sëriñ Saaliw moo aye, kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soowar. Mani ni dootoo soor. Waaw, jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom, nekkal à jour. Waaw, taataan nawet la gën aw naaj, kuy fot di weer ngir am ndam. Waaw, taataan nawet la gën aw naaj, kuy fot di weer ngir am ndam. Jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom, nekkal à jour. Waaw, taataan nawet la gën aw naaj, kuy fot di weer ngir am ndam. Sëriñ Saaliw moo aye, kuy xaar mu fegal nga añ dootoo soowar. Mani ni dootoo soor. Waaw, dootoo soor. Waaw, man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloola. Lay lay la la, man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloola. Ani bëggatuma, amatuma, xamatuma, namatuma feneen fu dul fii, du feneen fu dul fii, du feneen fu dul fii. Bilaayi kon kii kay sant ko war naa ma. Kon kii kay sant ko war naa ma. Sant ko war naa ma. Yow la nu doon seet ba ñu la gisee laa noppaloola. Soppey na be, yow la nu doon seet ba ñu la gisee laa noppaloola. Soppey na be, man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloola. Ani bëggatuma, amatuma, xamatuma, namatuma feneen fu dul fii. Yàlla na nga fi yàgg tànd ak wér. Jërëjëf.